Kii yéen a ko doon laajte, agsi na le 6 mars 2022, arène nationale. Ñu ànd ci nag ak waa Diamond Events. Première édition drapeau Bamba Fall, ministre conseiller, maire Médina. Jackson Junior moo koy bëre ak Ahmed Dem. L'expérience fera face à la jeunesse. Combat spécial bi war a dox ci Boy Pire ak Boy Bargny. Combat boobu la ñu tuddee nag Soxna Astowalo, membre APR, conseil économique et social. Waa Diamond Events ne dencal nañu yeneeni huit combat ci bésu le 6 mars 2022, arène nationale, ci diggante Jackson Junior, Ahmed Dem. Dinañu bëre, dinañu xeex, ay ndaanaan tigi lañu.
Mbokk yi suivre luttetv.com, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ñoo ngi fii Seras, toog ak Saba. Yaakaar naa ne dernier combat mu ngi ko bëre ak Mathia, mu jëlee ci defet nag. Ñu fas yéene waxtaan ak moom rek ndax gëj nañ koo gis. Dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokki internet yëpp. Ñu fekk la ci sa bërëbu liggéeyukaay, ni ko père Birahim doon waxee rek, mbër day am métier. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziare, Saba.
Waaw Lamine, maa ngi lay fay. Ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli ci yonent bi, di gërëm sama ñetti waajur, di santaat sama papa bu baax a baax, di sant nag ñëpp ñi nga xam ne ñoo jàpp ci sama combat, muy sama dernier combat bi. Maa ngi leen sant bu baax a baax. Waaw, comme tey laa ko mën a wax, maa ngi leen sant bu baax a baax a baax, jàpp nañ ci bu baax tamit. Waaw, di sant gars yi toog fii yëpp, mafia bi. Waaw, maa ngi sant ñëpp daal, Lamine.
Sa yaram bi daa tàng. Saba, lan moom dugal ci làmb?
Waaw, làmb sama grand frère moomu ci dugal de, Laay Ndangaan. Laay Ndangaan moom, ku ko xamul dégg nga ko. Moomu ci dugal parce que moom laa doon teel saak di jàngi, mais dama doon daw jàng sax di ko teel saak ba commencé dem àll ba. Yaa ngi dégg, noonu la ma virus bi duggee ci Laay Ndangaan quoi.
Mais doon woo ko ci yaay, doon woo ko ci papa?
Ankay, waaw, ñun suñu kër moom presque moom am moo amoon 11 mbër. Waaw, sama mag yëpp. Waaw, samay baay tamit dañ doon bëre.
Doomu séeréer nga, tukulóor, olof wala?
Waaw, séeréer laa moom. Waaw, to simna nuun, nuun fogole seereer fop koy. Seereer ci ndey, seereer ci baay, nijaay ak tante ak lépp. Aha, waaw.
Séeréer ci yaay ak ci papa yëpp?
Waaw, ak nijaay ak tante ak bàjjen ak lépp.
Mais li ma jaaxal, séeréer da ñuul kuk.
Waaw, séeréer bi nag séeréer bu xees bi la de. Waaw, comme Samba Peuzzi rek.
Macha Allah, loolu am na solo. Nga dugg ci làmb ban année ci mbapat bi?
Waaw, mbapat bi maa ngi ci dugg ay 2015, ah 2015, parce que 2015 laa bàyyi jàng quoi. 2015 laa bàyyi jàng rek dugg ci mbapat bi, waaw.
Jàng nga ba egg fan?
Man seconde. Waaw, lycée Blaise Diagne laa doon jàngee quoi, doon def seconde.
Kon de sori nga ci affaire bi.
Waaw, xaw naa sori de.
Lu tax nga bàyyi?
Waaw, ambition la rek, xam nga rek, nekk ak samay mag tamit, nekk ci làmb ak affaire yooyu noonu rek, ma bëgg làmb rek, ma ne damay bàyyi parce que dama fekk sax sama papa feebar quoi. Après ci laa bàyyi, mais boo seetloo après bi mu wëree noonu ci la ma wax bett nga ma quoi, parce que da nga bàyyi ba ma feebar nga profité bàyyi jàng.
Léegi nga dugg ci mbapat bi, doon bëre côté bi, yan côté?
Waaw, dugg ci mbapat bi di bëre.
Yan côté?
Waaw, fii yëpp bëre naa fa kay moom. Fii laa mujjee bëre nag quoi, Fissel soob. Waaw, soob laa mujjee bëre.
Banlieue bi nii, ñan nga ci bëre ñoo xamante ne instant bi ñu ngi ci arène bi, nga xam ne bëri nga ñoom ak ñoom mbapat?
Waaw, kon li simple bi nag laa gënoon bëre parce que fii nag ñi ma fi doon bëreel mooy ñi nga xam ne ñoom laa dëkkal quoi. Waaw, ñoom laa dëkkal, mais li simple bi moom bëre naa fi ak kii Ngañ laa mujjee daan final. Ngañ seen bi jël kii lambu ji instant bi nii, moom laa mujjee daan final instant bi nii.
Mais waa Yaraax yi bëri nga ak ñoom?
Waaw, waa Yaraax bëri naa ci quelque tamit, ñu ngi bëri arène, mais waaw, ça passe.
Mbapat la rek, yaa Caatu Yaraax bëri nga?
Non, Caatu Yaraax mosuñu.
Bëri Osod?
Non, Caatu Yaraax.
Kii Serigne.
Caatu Yaraax bëri mosuñu bëri sama.
Osod.
Lo soo tamit mosuñu bëri, ñoom samay grand lañ nag. Waaw, man tout tànk laa de, ñoom samay grand lañ. Waaw.
Ñooñu jotoo laal ak Kaw Gourdin?
Non, kaaw mos nañ bëre.
Mbapat.
Waaw, mos nañ bëre, waaw, ma may ko fii nii arène nationale. Bëri nañ ba ma may ko foofu.
Ah, loolu kii la, loolu tournoi kii la.
Tournoi, waaw, di ma xool est-ce que du nekk woon 10 millions lañ tegoon foofu.
Nga may ko. Bu nga ko mayee mbaa jël na ko?
Waaw, moom moo ko jëloon. Moom moo Boobu de non, yëkkati dara Waaw, dafa ma cër, xam nga làmb moom noonu la.
Ngeen séddoo. Wala da laa cër rek.
Làmb da ngay jël xool ñi nga nekkal nga cër leen. Waaw, ñun ñëpp noonu la ñuy def suñu biir.
Bëre simple ak bëre dóor, ban moo ci gën a métti?
Non, simple moo gën a métti. Bëre simple moom moo gën a métti parce que benn journée man bëre naa làmb joo xamante ni keroog 113 personnes ñoo fa nekk. Wallaahi, 113 personnes. Bi ma koy jël presque maa ngi bëre huitième combat. Huitième combat laa bëre final. Xam nga loolu dafa métti ci benn journée. Waaw, mais bu dee bëre dóor moom kenn ak kenn, loolu moom dafa dama ne jafewul quoi. Jafewul de.
Ban moo gën a neex?
Bëre dóor moo gën a neex. Moo gën a neex.
Neex bi, lan nga tuddee neex bi yow?
Neex bi maanaam bëre simple ak bëre dóor li tax bokkuñu, bii dafa métti, bii nag dañ ko mën a wax ne dafa neex quoi, parce que di préparer kenn dafa yomb.
Ok.
Ok, loolu am solo. Ñaata combat nga bëreegoon ci lutte avec frappe bi?
Lutte avec frappe, sept combats laa bëre. Cinq victoire, benn ñaari défaite.
Ñaari défaite. Kana kana la daal?
Brice Diouf moo ma daan ak Mathia.
Mathia. Mathia nga bëreel sa combat bi passé bi nga ko jëlee, am na ñu jàppoon ni yaa ëpp sens ci côté bëre bi, am ñu jàppoon ne yow yaa ko man, mu ñëw andi loolu teng. Combat ba doon bëgg nga ñëwaatal ma ci ak lan moo la ko xañ.
Waaw, combat boobu moom su ma ciy wax dama naan sant Yàlla ba pare, parce que combat boobu ñun man mosuma xalaat ne Mathia mun na am ci man rëpp, wallahi azim. Mais dem nañ ba mu des 4 jours, ma def soog bu métti. Man Abdoulahat mi nga xam ne moo tëgg combat bi, moom laay wax nii, moom daf ma ne dugalal kii bi waaw, dugalal médical bi nga bañ a bëre. Jour vendredi bi la ma ko wax. Gars yi naan dañ koy dugal ak duñ ko dugal. Ma ne leen man li ma def, li ma fere ci xaalis ci làmb ji, même bu ma mënul taxaw, non, bàyyi ma dem bëre. Gars yi ne ma non non, lii mënoo ko bëree. Yaa ngi dégg? Gars yi ne ma mënoo ko bëree. Man sama loxo dañ koo ñaw. Yaa ngi dégg? Ma am fracture fii. Barki alxuraan laa la wax nii. Ma ñëw Mathia di daw, mënu ma taxaw lu yàgg. Parce que làmb ji boo xoolee war a bëre grand combat, ñëw fa ay 6h30, xam nga loolu amul fenn. Parce que bu ma teeloon takk ngemb du ma dox. Léegi dañoo bëggoon ñëw rek bëre mu jeex. Yaa ngi dégg? Ma ñëw tamit muy daw, foog ma dem songi ko. Léegi song naa ko, surux naa. Waaw, loolu kese la. Te trois appuis tamit moo am.
Trois appuis moo am. Léegi est-ce que tamit loolu lay la? Parce que gis nañ loolu mu ngi bëgg bari ci làmb. Buñ daanee mbër rek, dama gaañu woon, ah, barewuma woon, dañu sàcc sama ngemb.
Non.
Patati patata.
Man Man moom pare naa fépp moom.
est-ce que tamit loolu?
Pare naa fépp. Waaw, parce que am na benn interview bu ma def sax, won naa leen lépp. Waaw, mais man moom pare naa fépp. Te Mathia moom nekkul ki nga xam ne sax moo may daan, wallahi azim, ci làmb.
Daan na la keroog de.
Non, am na def naa trois appuis. Trois appuis laa def ba tey, man ba léegi dañuy contesté làmb ji.
Côté doole, est-ce que ëpp la woon doole?
Non non, maa ko ëpp doole fuuf. Lamine, boo gisee biñ summee ko Mathia, xàmmeewu ma ko sax man. Wallaahi, parce que leneen laa foogoon mooy ñëw. Mais côté doole moom maa ko ëpp fuuf. Non non, du ma seen morom côté boobu sax. Du ma sumee ko mukk ñu may wax côté doole, wallaahi, ak booy yi.
Léegi bi nga jógee ci Mathia, est-ce que promoteur ñu ngi lay démarché?
Waaw, promoteur ñu ngi may démarché moom. Ñu ngi may démarché ay làmb. Waaw, parce que ñu ngi ma doon wax ay Tafa Gueye 2. Ñu ngi ma doon wax ay Tapha Gueye 2, mais man gars yi dañ may wax tamit, mais Samay morom la, man samay morom ñoo ma gënal quoi.
Doo bëre ak say morom tamit?
Parce que ñooñu ay grand frère lañ, mais man samay morom ñoo ma gënal, waaw.
Comme kan?
Tapha Mbeur mi ngi fi, Ada Fass mi ngi fi. Waaw, wala sawaay bi mujjee daan Zarko wala Zos.
Ada diisul.
Combat la. Non, Ada ay morom lañ. Ay morom lañ de. Wallaahi, làmb ju neex. Keroog maa Keroog maa leen di sampal ndënd.
Yéeme na de.
Sampal naa leen ndënd, ne ko xool ma ba mu xool ma, ma ne ko combat la. Parce que xam naa ne moom mën kee Jokkel.
Ada yéeme na de.
Jokkel paa la. Wallaahi.
Ada dafa yéeme laa wax.
Amul lu yéeme nag lu ne ci moom.
Lu la jaaxal?
Waaw, lu ma jaaxal daal. Wallaahi.
Ada Fass dara jaaxalu la ci moom?
Non non, dara jaaxalu ma ci moom. Li muy bëre wax dëgg fa Yàlla moom, xanaa paa yi la man moom. Gisoo ay paa rek lañ koy jox.
Ay bëre yu leer lay bëre de, benn paa rek la daan muy astaghfirullah, du paa sax. Lii bul ma dugal. Xale bu ndaw la daan, daa kii rek da ko gën a pare rek.
Nga ne xale la.
Xale la kay.
Non, Jokkel kay boo xoolee nga xam ne yax yi fa neex na. Wala Jokkel rek bi mu sumee ko. Billaahi.
Suñ la joxoon Jokkel doo ko jël?
Non, Jokkel kooku mag la, man damay morom nag ñoo ma gënal. Wallaahi, samay morom ñoo ma gënal. Làmb balaa neex mu nekk làmb jànk. Nit ñi di ko waxtaanee. Ñu naan 50-50. Loolu mooy làmb. Mais 90% ak 10% loolu du làmb.
Ada Fass daal ku la ko jox nga lijjanti ay mbiram.
Wallaahi, ku ma ko joxoon ñu xam ne mbër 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 kaamil la ngi nii nag.
Daa lëj leen na de.
Waaw, ci ay pas.
Tapha Mbeur la daan de.
Non, déggoo li ma la wax, Tapha Mbeur moo gën a yomb daan ci arène bi de.
Lay wax nii?
Billaahi wallaahi taalaahi, Tapha Mbeur moo gën a yomb daan. Tapha Mbeur amul bëre di.
Tapha Mbeur kay am na bëre te loxo bi baaxul.
Ban bëre lay bëre? Tapha Mbeur kan nga fi gis mu daan ko bañ ne la lii jël bu jaaxal doomu aadama? Waaw.
Tapha Mbeur dafa yomb daan.
Waaw Lamine, dama lay laaj nag, Tapha Mbeur ban jël la fi daan boo xam ne yow da nga naan lii c'est extraordinaire?
Day dóor.
Ah.
Ñu dóor na quatre personnes ñu daanu, xaw ma cinq.
Waaw, dóor mu daanu moom, dóor mu daanu waxuñu ko, na ñëw dóor ma.
Loxoom bi bëgguma ko ci masuwaar de.
Ma ne na ñëw dóor ma. Tapha Mbeur yow laay waxal, ñëwal nga dóor ma nga xool. Kon doo ko defati de, barki Yàlla. Tapha Mbeur mu amul bëre. Amul bëre. Wallaahi amul bëre. Waaw.
Lan moo tax nga gëj a wàcc ci mbapat bi?
Waaw, dama comme li ma la wax rek, comme dama gaañu woon, dama doon faju. Waaw, mais instant nag sant naa Yàlla bu baax a baax.
Reprendre.
Waaw, reprendre entraînement yi. Waaw, ñu ngi ci kawam bu baax a baax. Waaw, sant naa Yàlla bu baax.
Ok, loolu am na solo. Léegi su ma la laajoon ban mbër mu maanaam mooy sa idole ci làmb ji, kan lay doon?
Ama.
Ama Baldé mooy sa idole.
Ama Baldé mooy sama idole, mooy sama grand, mooy jàpp ci samay combat, di jàpp samay entraînement.
Lan moo la gën a neex ci moom?
Lépp wallaahi. Ama li mu wax rek, Ama yee bi, Ama yee nee na mooy bon xolu gaay de. Barke Rasulaay, Ama man mooy sama idole, mooy sama lépp.
Amoon na bës nag.
Non, amoon na bës, mais tamit nu mu demee rek, waxal rek.
Adversaire bee blessé, waaye xam naa ne le 13 moom.
Ah, ñeneen adversaire bee blessé de, loolu laa ci mën a wax de. Waaye incha Allah futur roi des arènes de. Waaw, ñun Pikine lañu am, amuñu leneen.
Kon gëm nga ne Ama ak Modou Lo bu ñu bëre woon le 13?
Wallaahi bu ñu ko defoon le 13, li gars yi wax rek ay am.
Gars yi lu ñu wax? Gars yi dañ ñu Modou man.
Non, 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 gars yi kay li ñu wax leer na.
Lu ñu wax?
Déggoo gars yi li ñu doon wax. Ama futur roi.
Bu ñu bëre woon le 13, Modou.
Bu ñu bëre woon Ama, Modou Lo moom gisuma ci moom pare boo xam ne mën na daan Ama quoi. Ñun ñu nekk ak Ama ñoo xam nañ loolu noonu.
Gisoo lu daan?
Non, non.
Ci Modou Lo lu daan?
Non, non.
Modou ak ñim daan ñëpp.
Non, non, Modou Lo, non, Modou Lo champion la, kenn mënu ko ko bañal, champion bu mag la. Mais dama ne la combat bii nii, li ci Ama def ni mu ko parewee, non, du moromu Modou Lo côté boobu noonu. Waaw, leer laa la wax.
Ku ko yeb day arbitre daal da leen a commencé gul làmb.
Si ñi mu ko doon def, mais Modou Lo, xoolal Modou Lo moom day daw Tapha Tine, dañoo jàpp Tapha Tine daan ko ci ay secondes.
Modou lu muy daw ci Tapha Modou yaa gis mu daw benn mbër?
Non, Modou Lo
ku bëreeg Balla Gaye, ku dawul Balla Gaye, ah, dawoo Lac de Guiers, dawoo Gris Bordeaux.
Dawul Balla Gaye, mais musibaam la ciy jël de. Ñun Pikine lañ am, amuñu feneen. Billaahi. Ama rek.
Ama rek.
Waaw, sama idole bi. Billaahi.
Côté bëre nag, lan moo la gën a neex ci par exemple benn Modou Lo ci bëre?
Waaw, Modou Lo moom wax dëgg fa Yàlla xaw ma ci moom bëre bu bari. Man Ama laa xam ci bëre.
Ama moom bëre bu bari. Lan moo la gën a neex ci Balla Gaye?
Waaw, Balla Gaye champion la, da lay ërtal, da lay fekk si combat am bi passé rek moo ñu jaaxal, mais wax dëgg fa Yàlla da lay ërtal, moom champion la.
Bombardier, lan moo la gën a neex ci moom?
Bombardier kay diisaay moo ma gën a neex ci moom.
Diisaay rek moo la neex ci Bombardier?
Waaw kese, amul leneen, waaw.
Tapha Tine?
Njoolaayam moo gën a neex ci moom ak loxoy neex. Kenn du Ama daal.
Kenn du Ama, yow daal Ama nga gis.
Ama mooy sama idole moo tax. Waaw.
Mbër day am métier dafa mel ni de.
Waaw, mbër day am métier, ñun moom ñu ngi seeraas. Mbër day am métier, ñu ngi seeraas. Jaay xar, jaay nag, jaay bëy, jaay gëléem, waaw. Meewu nag, meewu xar, meewu bëy, lépp am na fi. Waaw, yaa ma gën a xam.
Bu làmb doxul daal nga toog fii.
Waaw, non, bu doxee bu doxul yëpp ñun ñu ngi fii nii. Waaw, ñun fii lañ am quoi. Parce que ñun ku judd suñu kër yaay fii nii. Wallaahi sama papa fii la nekk ba retraité nekk kër ga. Yaa ngi dégg, sama rakk, sama mag, ñoom ñëpp ñu ngi fii. Waaw.
Kontaan naa ci yow, lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy santaat ñëpp rek. Comme ku nee nañ ku lim juum mbaa doo matal. Maa ngi sant ñëpp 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 ñi nga xam ne ñu ngi jàpp ci sumay combat. Waaw, bàyyiwuma kenn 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 kenn. Di sant nag mafia bi toog fii nii yëpp, ku ci mel ni Yeesa laay gun, maa ngi koy sant bu baax, sant Yeesa, sant Alice, sant ñoom Souley, ñoom Paul, ñoom Babacar, ñoom Jules. Waaw, kii suma waay la, kii suma xarit la. Waaw, maa ngi koy santaat bu baax nag, sant waa daral bi yëpp, waa Seras, Touba Seras, Pikine bi yëpp. Waaw, maa ngi sant ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Waaw, ça va Ada Fass làmb la.
Est-ce que làmb la?
Bu baax. Ça va am na qualité yu mun na daane Ada Fass. Ada Fass amul danger. Billaay amul danger. Ada du dërëm. Kii xale la. Tollu fu muy taamoo ay mbër. Kuñ ko jox day bëre. Daa mag Tafa. Tafa day simb. Kii simbul, kii day liggéey. Xam nga mbër, kii day bëre pour doon roi, kii day bëre ngir ambiance, kii day bëre ngir loi. Tafa day simb, ñun simbuñu. Tafa mbër du danger, bu la zongale du la daan. Kon ñu waxuñu ak Tafa, ay aada ak Tafa yëpp du dara. Kii xale la, kii li ñu ko wax ne mooy na entraîné, gëm boppam, te lépp mu ngi koy def. Kon leneen lu des yëpp garaawul. Kii Seras ñëpp ngi ci gannaaw, ñëpp ñu ngi ci gannaaw di ko préparé. Kii tey jii lu ku mu taxawal bu koy neex fu ko neex sànni ko. Kon ay Ada Fass, ay Tafa mbër yëpp garaawul. Kii nii bu baax, xale buy entraîné, am doole, di teel a tëdd, xam fu muy teg tànkam, xam ay magam, xam ay rakkam. Kon kii buñ ko wël ni ñu koy def la muy tamit. Saba Saba ngi nii, Saba Saba ñëpp la. Billaahi Saba Saba ñëpp la.
Daa saf sap da ko booy jël. Ay Tapha Mbeur, Ada Fass, buñ ko bëggee ni ko jël, buñ ko jëlee après la ñuy comprendre waaw.
Ah mbokk yi, yéen a ko doon laajte, agsi na le 6 mars 2022, arène nationale. Ñu ànd ci nag ak waa Diamond Events. Première édition drapeau Bamba Fall, ministre conseiller, maire Médina. Jackson Junior moo koy bëre ak Ahmed Dem. L'expérience fera face à la jeunesse. Combat spécial bi war a dox ci Boy Pire ak Boy Bargny. Combat boobu la ñu tuddee nag Soxna Astowalo, membre APR, conseil économique et social. Waa Diamond Events ne dencal nañu yeneeni huit combat ci bésu le 6 mars 2022, arène nationale, ci diggante Jackson Junior, Ahmed Dem. Dinañu bëre, dinañu xeex, ay ndaanaan tigi lañu.